Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Xew-xew bi nga xam ne am na fële ca Bari Siin, leneen lu yees am na ci, mu di lu jëm ci imam boobu nga xamante ne muy imam Mbacke Mbacke boobu nga xamante ne am na ko ñëwoon ngir bëgg koo daal di lépp aw fanam. Loolee nag mujjee nañ ci amaat ci yeneen information, mu di ginnaaw ban di consulté ñi nga xam ne ñoo di waa Seneweb, ñoom lan xamle moo di ni ki nga xamante ne moo di agresseur, maanaam ka doon def jëf ju mel noonu, nee na ab déficience mentale la, maanaam koo xamante ni xel mi àndutal ak xel am xelam. Waaye daal la ca am ba des moo di ñi nga xam ne ñoo di ndaw yi takk der daan nañ ko coppet yóbbu. Waaye daal lañ ca amagun, nee na ñoom ci kanam tuuti daal dinañ fexe noo xam dinañ ko yóbbu fële ca dalal xel ci prochaines heures yi nga xam ne ca la jëm, ngir ñu mën koo daal di saytu ci li jëm ci wàllum wér-gu-yaram, ndaxte lii nga xam te ne moom la def nekkaat na meneen mbir moo xam ne mu doy doy waar, te it nekk na boo xam te ne mën naa indi yeneen fitna, ndaxte li nga xam te ne moo di ku mel ni imam mu jukk jóge fee rek fëx daal di koy attaqué. Loolee nekkaat na lu doy doy waar. Moo tax it njiiti imam yu bëri bëri dañ naan faaw ñu wuti ñoom ay garde corps, ndax ñoom nee nañ kat comme yu mel ni moom day am mbaadu ay nervi la wala yeneen daal, xamagun lan la, waaye daal nekk na mbir moo xam te ne mu doy doy waar la. Te it bu wéyee mën a yeneen jëyee, ndaxte bu doon imam bi lépp nan aw fanam it dina doy waar lool.